Asalaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk, di dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci politique fii ci département wu Mbacké, waaye tamit ci commune bi di Touba. Ñu seet si koo xam ne xam nañ ko ci PDS, muy Omar Kane, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité nationale, waaye tamit parti bi nga xam ne ci la bokk muy PDS, ak tamit njëkkee ci li nga xam ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne mi ngi xewee fii ci département bi ak Touba. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokki Sénégal yëpp, ñu ci biir réew mi ak ñu ci bitim réew, rawatina waa Touba. Di nuyu xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Di am mbégte ci yéen ñëpp. Omar Kane, responsable PDS, coordinateur MKP section Touba Mbacké, moo leen nuyu.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci biir PDS ak li nga xam ne mooy ay activités yi fay am, dañuy njëkkee dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk muy Touba. Gis nañu tey ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi ak li nga xam ne moo wër corniche bi, sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu dindi ko, ngir wax ne dañu bëgg a yaatalaat mbedd yi, gën a yaatalaat tamit liggéeyukaay yi. Initiative boobu ndaka nga ko gisee?
Ah, initiative bu am solo la, te it comme li ci sëñ bi wax, ndigal lu am solo la, lu ñu waroon a def bu yàgg la. Xaj na sax damay wax ne yéex na. Parce que bu fekkee yaa ngi ci dëkk bi, di dox ci dëkk bi, gis situation dëkk bi, mbedd yi niñ ko encombré ak marché yi, da ngay mujj waaru sax. Da nga naan wax naan ndax dëkk bi sax am na kilifa wala am na njiit wala am na maire. Parce que da nga doon jàpp ne désordre bi dafa ëppoon. Mbedd yi dañ ko occupé, surtout marché Ocass. Am na mbedd yoo xam ne bu ma fa doon jaaru damay mujj du ma xam sax ban dëkk laa nekk. Kon tey jii nii bu kilifa bi, xalifa bi joxee ndigal dañu war a yaatalaan mbedd yi, yaatalaat espace yi pour gën a leeral dëkk bi, loolu dafay am solo. Loolu moom yaakaar naa waa Touba ñëpp ci war a jàpp, bonne volonté ñëpp ci war a jàpp pour ñu gën a yaatal mbedd, parce que dëkk bi nekkul ne dañ koy bàyyi rek lu neex waay def, fu neex waay teg taabalam, fu neex waay def mbaaram. Dëkk bi désordonné wu, kenn xamul lu muy niru. Dafa jot nag ñu organiser ko. Kon loolu moom dañ koy saluer bu baax a baax a baax, te dañ ciy jàpp incha allah.
Waaw, ñi ngi dégg ngay wax ne ñu organiser ko, mais tamit xam nañ ne dëkk la boo xam ne daanaka ay liggéeyukaay bariwu fi. Ndaw ñi fi nekk ñu ci bari ci commerce la ñuy liggéey, te dafa mel ni secteur boobu lañ tuuse. Mu mel ni ndaw ñu bari fi mu toll nii ay victime lañ nar a doon ci lii. Ndax yow jàpp nga ne ñoom ginnaaw bu lii amee ba pare dinañ am ci leneen luñ jàpp, wala lan moo waroon a doon programme bi nga xam ne moom lañ leen waroon a tegal ñoom ndaw ñooñu balaa ñu leen di yëkkati ci fi ñu nekkoon?
Waaw, programme bi wax naa la ko, mooy ñu organiser leen. Loo gis rek dafa am organisation. Soo gisee désordre bi nii mu mel, nekkul ne bëri waay, mais dañ leen a organiser wul. Marchand ambulant mënta ñàkk, rawatina dëkk boo xam ne dafa mel ni Touba. Amul industrie, amul liggéey, amul dara, parce que nit ñi li ñu yaakaar mooy ambulant lal seen taabal ci mbedd yi, jël seeni bagage gàddu wala yooyu yu dem comme yu demee noonu.
Effectivement.
Léegi nag dañ leen a war a organiser. Am na ay place ci Touba yu yaatu wala ay mbedd yoo xamante ni yaatu na, mën na leen a organiser ba nga xam ne marchand ambulant danañ occuper place boo xam ne te du tere trottoir yi di normal, du tere nit ñi jaar fi ñu war a jaar, sareet yi jàll fi ñu war a jàll, oto yi jàll fi ñu war a jàll, mais dañ ko organiser wul. Organisation boobu nag moo war, moom laa la wax ne dañ ko war a organiser. Duñ seetaanate kenn ku ne rek fu la neex teg sa table, fu la neex def sa mbaar, fu la neex def sa gaarasu mécanicien, sa gaarasu atelier. Loolu la ñu war a bàyyi, nañ ko organiser. Bu ñu ko organiser ñëpp, parce que dëkk bi yaatu na, nekkul comme Dakar. Dëkk bi am na ay mbedd yu yaatu, macha allah, ni ñu ko lotissé, lotissement bi jaar na yoon, mais dañ ko organiser wul. Nañ ko organiser, kenn ku ne gis ci sa bopp. Marchand ambulant yi ñu teg leen des places, ñu bañ a occuper mbedd bi, voie publique bi. Ñu jël ñi nga xamante ne bi ñooy sareet yi, ñu am seen place, bañ a occuper ñoom itam fi oto yi jaar, kenn ku ne jaar fi ngay jaar. Loolu mun na nekk, mën nañ ko organiser. Dañ ko organiser wu rek, mais ñëpp xañ nañ fi. Marché Ocass ne mën nañ ko organiser, marchand ambulant yi nekk seen place, commerçant yeneen yi borom place yi nekk seen place, te kenn du yàqal sa morom dara, ñëpp ñuy liggéey. Parce que mënuñu xëy nag déguerpir aaye fii li nga xam ne mooy table ak marchand ambulant, mënut a nekk ci Sénégal partout, rawatina fii ci Touba. Nga xam ne maanaam ñàkk liggéey fi la gën a méttee, ndaw ñu yaakaar ñu dul ci am ambulant. Kon loolu moom mënuñu ko fee dindi, mais nañu ko organiser, amélioré ko ba nga xam ne kenn ku ne kenn du yàqal sa morom dara.
Waaw, naka nga gisee taxawaayu mairie bi nga xam ne ñoom daanaka ñoom ñoo waroon a saytu marché bi, ginnaaw bi nga xamee ne laisser-aller bi yaa ngi koy wax léegi xew na fi? Am na fi tamit ñu ci bari nee nañ sax yëkkati bii nii maire ko sooke, ndax ñoom ñoo dem ci xalif bi wax fa loo xam ne bokkut ak li am.
Ñu dégg ci ku mel ni mu Jóob Jawbe mu wax lu mel noonu, naka nga gisee taxawaayu maire ci diggante boobu?
Non, dama yaakaar ne buñ ne maire dafa dem ci wala kilifa yi nekk ci localité bi dañu dem ci xalifa bi wax fa loo xam ne amul, loolu damay jàpp ne loolu wax la rek, parce que li fi am ñëpp ko gis. Touba désordre bi fi am ñëpp ko gisandoo. Gis nañ fan yi passé marché Ocass ni muy lakkee. Ba bu lakkee sax sapeur pompier pour ñëw am accès fi lakk gi am rek problème la. Boo demee marché Ocass, bu ñu la waxee ne la dañu wax kilifa yi lu amul, loolu dañuy wax lu gis nga désordre ba fa nekk. Boo jógee ci poste bi kër sëñ Mahmadan gi jëm ba ca fañ doon wax maquette ba, gis nga ni mu mel. Voie bu dégagé la woon, te léegi pour nit jaar fa ak tànkam rek da ngay wetu. Kon buñ ne dañoo wax loo xam ne kilifa bi loolu amul, loolu dañuy wax lu leen neex. Dëkk bi gis nañ désordre bi fi nekk ñun ñëpp. Li fi am solo mooy am na désordre boo xam ne duñ ko seetaan, day dem ba yegg moment boo xam ne pour nga dindi ko problème lay doon. Fi muy gënee nekk ndaw fi lañ koy dindee. Parce que fii nii dañ koo bàyyi ba mu màgg, ba muy commencé dañ koo dindiwul, xeexuñu ko, seetaan ko ba màgg ba màgg ba ëppi loxo. Te buñ ko seetaanee mu continuer day dem ba ëppi loxo, te lépp lu dul yoon moom nekkul yoon, duñ ko bay bayal, dañ ko war a teel a dindi te du yoon. Nañ ko organiser. Mais comme ñooñu di wax ma xam na ci am na ñoo xamante ni bii
Ñi ngi joxe exemple ci marché gare bi nga xam ne toj nañ ko bu yàggul. Bari na ay place yoo xam ne seen borom ña nga fa woon di liggéey, ñu tojaale ko, génne leen. Te wax nañu ne loola bokkutoon ci li xalifa bi wax, waaye mal nuñ ko xatee mal communication moo ca am ba waral ñu tojaale bërëb yoo xam ne ay nit a nga fa woon di liggéey.
Waa, xam nga marché gare ba moom, su ma waxee yeboo ma ne demande sociale waa Touba ci boppam ñoo ko reeteet ay ati at, pendant des années, at yëpp ñu ngi jooy.
Mais du côté bépp, am na foo xam
Du côté bépp, xañ na li nga ci wax man gëstuuma ci ba am ci information bu leer que ne noonu la demee. Parce que nit ñi des fois dañuy wax rek, mën na nekk benn place wala ñaar, ñu jël ko yokk ko noo xam ne demewut noonu. Waaye marché gare ba daal sonaloon na waa Touba ak ñi dëkkoon ca côté boobu. Nit ñi jàmb nañ ko, ay nit agressé nañ leen fa, jëleen seen alal, rey nañ fa ay nit, am nañ fa ay nit ñoo xam ne gaañ nañ leen fa, jam leen fa ay paaka. Boobu ba léegi ñu koy jooy, te mu nekkoon marché boo xam ne dañ ko commencé doon ko liggéey, farul yegg. Bandi yi far ko def dëkkuwaay, nit ñi jooy ci ba sonn, ba xalifa bi jooy yooyu yegg ci moom, mu dégg jooyi nit ñi, ci yërmandeem mu yebal fa joxe ci ndigal pour ñu dindi ko. Kon buñ ko dindee ba pare mënuñu toogaat di jooy leen, parce que ñun waa Touba ñoo ko doon jaay ñun ñëpp. Ku nekk Touba yàgg nga dégg gaar bi nañ ko fi jëlee, nañ ko fi jëlee, comme que marché bi mënut a yegg te fi mu nekk baaxul. Bandi yi sonal nañ fi nit ñi, fa lañ nekk. Loolu moom ñëpp jooy nañ ko ba sonn. Kon buñ ko dindee mu am ay benn benn yu taxaw di wax naan sama place, sama kii, loolu moo tax, parce que mbir mu ne buñ koy defar dana am ñu mu affecté tuuti, ñu mu xaw a yàqal. Xañ na loolu mooy nekk. Mais nag marché gare moom priorité la woon pour ñu dindi ko fa.
Waaw, dañuy ñëw ci sécurité wu Touba. Gis nañu jamono yële doon nañ fi gis ay Safinatu Amaan, ay Xudaamul Xadim, ñoom ciy def ab liggéey boo xam ne mënoon nañ ko rafetlu aussi tamit police ak gendarmerie. Mais ginnaaw bi ñu gis ne xalif général jëlaat na lépp jox ko ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi, mel ne daal kuréel yeneen yi def leen a xaarloo. Kon ndax nga gisee lool?
Su ma déggee li nga Xudaamul Xadim ak Safinatul Amaan. Man bi ma déggee ne sëñ bi daf leen a xaarloo pour jox sécurité Touba ñi nga xam ne ñooy takk der yi, police yi ak gendarme yi. Man dama ci am tiitaange. Parce que dama gis liggéey boo xam ne Safinatul Amaan dañ ko doon liggéey ak Xudaamul Xadim ci Touba. Takk der yi mënuñu ko. Am nañ ay ruq ak secret yoo xam ne ci biir dëkk bi ñoom ñoo ko xam. Police yi xamuñu ko, gendarme yi xamuñu ko. Te boo gisee problème mu Safinatul Amaan, Safinatul Amaan dafa am benn lobby bandi bu nekk Touba ñoo leen infiltré. Waaw. Loolu man maa ko wax. Ñooñu ñoo leen infiltré, dugg ci seen biir, yàq seen liggéey, bokk ci ñoom mel dañ cee bokk te bokkuñu ci, yàq seen liggéey, ñenn ñi toog ci bitti di leen diaboliser. Lobby bandi boobu noonu ñoo nekk Touba, dañ fi bëri. Am na fi ba ci ay këri kilifa sax am na fi ñoo xam ne ci la ñu bokk. Safinatul Amaan liggéey bi mu doon liggéey
Da nga leen a xam wala ci njortu ngay waxee di?
Loolu dafa am. Safinatul Amaan dañ ko infiltré. Dafa am lobby bandi bu ci dugg boo xamante ne bii liggéey bi Safinatul Amaan doon liggéey arrangé wu leen, parce que da doon yàq seen liggéey ak Xudaamul Xadim. Mais ñu dugg ci seen biir mel ni ñu ci bokk, am ci ay carte membre, te fekk liggéeyaluñ Safinatul Amaan, seen bopp la ñuy liggéeyal. Ñuy def ay gestes yoo xamante ne bii nit ñi dañ ci doon mer. Ñu nekk ci biti nag di reete loolu, ñoom di diaboliser Safinatul Amaan. Ba wax yi nga ci doon dégg, mais Safinatul Amaan liggéey bu am solo doon liggéey ci Touba. Te bala nga xam ne liggéey bi mu doon liggéey dafa am solo, nañu toog fii ba at, 2 at, ñëpp waa Touba danañ jooyaan ne Safinatul Amaan na ñëw. Parce que lépp loo xam ne dañ ko doon tere ci dëkk bi, sëñ bi doon ko fi tere, da nga gis mu dellu si waat nu raw na mu meloon. Te takk der yi bu boobaa duñ ko mën a dindi.
Te liñ doon bañ di ko xeex ci Safinatul Amaan ba tax ñu ko doon reetat ci sëñ bi, di ko jooy ba sëñ bi toog toog la xaw ma li nga comme ni nga ko waxee, toog di leen xaarloo xaw ma sax leen fay jëlee. Lu ko raw takk der yi dinañ ko fi def. Parce que kenn ku ne xam na, ñun xam nañ gendarmerie ak police, xam nañ seen liggéey ak fi ñu mën a yem. Am na loo xam ne ñoom mënuñu ko. Man daal su ma amoon lu may wax sëñ bi, dama naan Safinatul Amaan ak Xudaamul Xadim nañ leen woo réintégré waat leen ci biir, amélioré waat ko, defaraat ko, di tànn ak di former ñi nga xam ne ñoom lañ fay dugal, di xam membre yi ñan la, organiser waat ko.
Gis nañ jamono
Mais Safinatul Amaan Touba li ma gis.
Gis nañ Ginnaaw bi ñu joxe woon takk der yi dëkk bi fan yooyu, dafa mel ni rond yi bari woon na, takk der yi tamit foo jaaroon da nga leen doon gis, waaye dafa mel ni jamono yi loolu dafa mel ni dafa jeex daal.
Waaw, mooy lu bees rek, comme que dañ leen ko doon doog a jox bu bees, force ñu wane sun ngóor, wane ne nii la ñoon mën na li ñu jox. Moo taxoon mu waral loolu. Waaye man bi ñu koy def it, waxoon naa leen lii du yàgg, début bi la ñu rek. Mais comme taxawaay bi ci Safinatul Amaan amoon moom continuer tout le temps, ñu ngi ci terrain bi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fépp fu waay fuy defee ñaawteef wala mu koy fexe, xam nañ ko, ñu dem fa dindi ko. Kon dajal ngay def ñaar loolu, takk der yi mënuñu ko. Du police, du gendarme. Boo fi indi woon 4000 gendarme wala 18 000 gendarme sax mënuñu ko, wala ay police mënuñu ko. Mënuñu ko.
Waaw, Ñu ñëw ci léegi li nga xam ne moom mooy mairie bi ak ay compétence am. Dëkk bi bari na ay yoon yoo xam ne ñi ngi jàmbat santé bi tamit, donte lépp du domaine maire sax, mais ay poste de santé ku ko xam xam ne domaine maire la. Wér gi yaram gi, ñàkk faju geeg lu ci bari loo xam ne waa dëkk bi gisuñu ci seen bopp ci mairie bi. Yow ban gis-gis nga ci am?
Bon, c'est-à-dire mairie Touba dafa nekk commune Touba sax laay wax, dafa nekk commune bu exceptionnel. Parce que ni muy doxee par rapport ak yeneen communes yi ci biir dëkk bi ni ñuy doxee. Parce que bu ma yeboo ma ne la maire bi dafa yor mairie bi par intérim rek laa la ko mën a waxee. Ndax mairie Touba nekkul ne maire bi mooy dogal li muy dogal. Maanaam li muy dogal mi ngi jóge ci xalif, li muy def. Dogal bi mi ngi jóge ci xalifa général des mourides. Même bu amee procès wala lu mu bëgg a def, dañ koy proposer xalifa général des mourides. Mu waxtaan ceeg moom ba mu d'accord. Moom am na ay conseil am xañ na wala ñu ko ci wax ba ñu waxtaan ba d'accord.
Léegi conseil yi ñu am kon lu muy
Conseil yi ñu am mooy conseil yooyu moo laax. Même conseil bu fekkee dañu waxtaan benn affaire ba tënk ko, force ñu am ci ndigalal xalifa général des mourides. Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo nekk maire tey, sañu ta yëkkati bant fii teg fee te dul dafa am ndigalul xalifa général des mourides. Kon dafa cee am yu bëri yoo xamante ni bi tey dañ koy gàll maire, di ko teg maire te fekk du maire. Parce que moom it xalaat la am ak bëgg-bëgg. Xam naa ne gis naa it ku am yéene la, ku am jàmbaar la, ku am pas-pas la. Mais comme mairie Touba ni muy doxee, boo nee li fi am gàllankoor ak li fi doxul lépp da nga koy gàcc ci kaw maire bi, daanaka da ngay tooñ maire, parce que bokkut ak yeneen maire yi ni muy doxee. Nga xam ne conseil municipal bi ñooy daje, buñ bëggee def benn affaire ñu waxtaane ko ba déggoo ci ak maire, ñu valider ko, ñu dem doxal loolu. Fii tey ji conseil municipal bu ñu dajee ba waxtaan li ñu war a def, force dañuy am ndigalal xalifa général de Mouride.
Mais yow yaa ngi wax di défendre maire ci yenn côté yi, mais gis nañ Touba ca kanam bi ñu leen santé li nga xam ne moom mooy leeraayu dëkk bi, éclairage public bi, te muy domaine maire, ñoom Touba ca kanam mujjoon nañ taxaw arrêté liggéey boobu. Yaakaar naa ne yëgoon nga ko, ñu wax ne mairie bi ñoo leen bloqué, ñoo leen wax ne seeni poto buñ ci def lamp yi tamit. Loolu est-ce que lu baax la ci dëkk bi?
Waa, xam nga loolu man dégg naa
Fekk loo war a def defoo ko, keneen di ko def nga ne ko doo ko fi defee.
Man dégg naa li nga wax noonu, dégg naa ko ci nit ñi, mais man xalaatuma ne exactement noonu la demee. Parce que bu fekkee Touba ca kanam daf fi nekk ngir liggéeyal Touba ak askanu Touba. Mairie Touba yi nekk fi ngir liggéeyal Touba ak askanu Touba. Ñu am loo xamante ni maire même fekkee moom la war, mais moyens yi nga xam ne moom la ko war a defee amu ko. Touba ca kanam jóg bëgg a def loolu, ñu ne maire moo ko gàllankoor tere ko. Ak ci Touba ni muy doxee, li ma la wax comme xalifa général nga xam ne moo yor kàddu gu mujj gi. Man jàpp ma ne kon loolu am na ci loo xamante ni bi information bi am dëgg dëgg dëgg, man jàpp naa ne amuñu ko. Waaw, jàpp ma ne maire am na capacité pour Touba ca kanam am lu war a liggéey ci Touba loo xam ne njëriñul waa Touba la, tem jaar ko fu mu ko war a jaar, mu ñëw maire yi mën koo gàllankoor. Loolu maire mënu ko gàllankoor. Bu fekkee dafa am lu mu war a liggéey ci Touba moom Touba ca kanam jaar ko fu mu ko war a jaar, maire Abdou Lahad Ka, maire Abdou Lahad Ka mënu ko gàllankoor. Waaw, man loolu laa gis.
Ak ay adjoint am ak ay conseiller am ak
Ak ay adjoint yëpp, même fu mu mën a jaar, dama ne bu jaaree fa mu war a jaar, comme que moom li muy def pour askanu Touba la. Maire askanu Touba moo ko fi tax a nekk. Mu muy def loo xam ne njëriñu waa Touba la. Te mu waroon maire ak maire bi te defuñu ko. Mu jóg bëgg koo def.
Maire di ko tere, dama yaakaar dañ ko jaarul fañ ko war a jaar, mais bu jaaree fañ ko war a fa mu war a jaar, yaakaar naa kenn du ko ko tere. Te man jàpp ne sax noonu ñu wax ne noonu lañ ko ko teree rek, demewul noonu, parce que nit it du ñëw di def loo xam ne comme nit ñëw di la baleel sa buntu kër dafa tilim, nga ñëw ne ko jógal fi bu moo ko baleel, am na lu tax.
Waaw, dañuy ñëw ci aspect politique bi ci parti bi nga bokk muy PDS. Yaa ngi ne MK nga bokk.
MKP.
MKP, waaw.
Mouvement Karim Président.
Waaw, MKP, waaw, comme ni nga ko waxee. Mais dafa mel ni biir PDS tamit dafa bari pàcc pàcc de. Loo ñu mën a leeral ci loolu?
Loolu maa ngi la koy wax sànq ni bi ñu toogee di waxtaan sax, maa ngi la expliqué, ma ne la mouvement yi gënoon na fi bëri sax. Loolu du ay pàcc, ay mouvement la woon. Parti bi bi mu daanoo 2012, xam nga ne parti boo xam ne dafa nekkoon ci état buy dogo daanu day métti, day difficile ci ñoom. Responsable yu bëri yu mag yi, cadre yi, parce que toog seen ruq. Léegi ñi fi desoon ci parti bi pour ñu dégg leen, amatuñu ñu def, moo tax ñu créé woon ay mouvement, ay askaw, ay mouvement Karim Président. Karim Président sax moom ñu ngi ko créé woon depuis 2007, moom jiitu na loolu. Booba bi ñu koy créé, booba PDS mi ngi ci nguur gi, 2007 lañ ko créé woon. Mais mouvement yu bëri loolu moo ko waral. Bu fekkee ne comme UCTL yi ngay wax nag, yeneen bànqaas yooyu moom.
Les karimistes tamit am nañ doole.
Les karimistes, waaw, mooy
chaque jour dañ leen di gis sur le terrain.
Waaw, boo nee les karimistes, daanaka parti bi bi mu nekk, bi mu fi jógee 2012, bi mu daanoo, bu doon ak les karimistes tey sax parti bi kenn tuddatu ko. Parce que ñoo fi nekkoon di animer parti ba fii may wax ak yow nii. Daanaka responsable yu bëri gis nga, yaa ma gën a xam, ñenn ñi dem nañ ci pouvoir bi. Ñenn ñi ñi ngi toog seen ruq, kenn déggatu leen. Ñenn ñi tukki na, ñu ngi bitim réew. Daanaka karimiste yi ñoo fi nekkoon di animer parti bi. Li fi des ak néew ci parti bi ak doole ji mu am, karimiste yi ñoo ko waral.
Ñoom la.
Waaw. Mais nag comme bu ci yeneen bànqaas yi, UCTL yeeg yeneen parti yooyu, comme parti yëpp noonu lay doxee. Parti boo xam ne day am bànqaasu ndaw ñi, am bànqaasu mag ñi, sage yi, am bànqaas bi nga xam ne mooy cadre yooyu yëpp, comme mooy yi ngay dégg. Mais comme parti yooyu yëpp noonu lay demee, loolu moom mooy kiiwu parti bi. UCTL yàgg na fi.
Loo ñu mën a wax ci ñëwu Karim? Ba léegi ñi ngi dégg jamono bu nekk joxe ngeen fi ay date ne dina ñëw, dina ñëw, waaye ba léegi gisaguñ Karim. Est-ce que Karim dina ñëw tamit?
Waa, incha Allah, Karim Wade moom bu soobee Yàlla dina ñëw Sénégal. Élection 2024, bu soobee Yàlla, Karim Wade dina ci bokk. Waaye li ma la ciy waxal rek, Karim Wade moom lépp lu ko dal ak lu ko téye ci réew mi, Macky Sall la.
Effectivement.
Président Macky Sall mooy njaag. Bu ñu umpalewul ne Karim Wade, Macky Sall ci boppam moo ko atte ci atte bu jaarul benn yoon, tuumaal ko lu ñu mës a tuumaal kenn, jaarale ko fu mu jaaralewul kenn, atte ko.
Mu yoroon lu kenn mës a yor tamit.
Déet, xam nga bi mu yoree lu kenn mës a yor it, Karim Wade, biñ ko audité ci ministère yi mu seere woon, amu ci benn ministère boo xam ne gis nañ ne luubal na fa ñaar dërëm. Amul benn cour bu ko épinglé. Amul benn cour boo xam ne dafa épinglé Karim Wade. Xanaa gis nañ ne yow li nga yoroon bëri na. Gis nañ loo xam ne jàpp nañ ne yaa ko yor. Waaye amul benn cour des comptes boo xamante ni bii épinglé na Karim Wade. Amul benn nit bu la mën a génne la cour bi moo audité Karim Wade ba épinglé ko ci li saison yi mu yor, ni ministère yi mu yoroon. Li malgré li muy bëri ba li ñuy wax ne dafa bëri sax. Mais amul fenn fu ñu ko épinglé. Kon bi Macky Sall defee loolu, mu dem andi lu ñuy wax CREI yi, mooy cour boo xam ne dañ laan la yow li nga yor foo ko jëlee. Xam nga loolu kenn mënu cee mucc. Mooy sànq gi mu bëgg na sànq Karim Wade. Àtte ko ci, tëj ko ci 6 ati kaso, tëj ko génn wala génn ko, exilé ko, yóbbu ko Qatar. Sénégal bu fekkoon réew mu normal la, 2019 élection du fi am. Ndax ni ñu génnee Karim Wade ak Khalifa Sall, génne maa tey la boo xam ne teguwul fenn. Bu doon réew mu normal, élection du am. Waxuma la yii nii di ñëw nii sax, mais 2019 élection warutoon a am Sénégal.
Seen leader Ablaye Wade moom waxoon na lool, ne woon na bu élection waruñoo mën a dem ak Macky Sall élection.
Waruñu mën a dem.
Dem na ba doon lakkalu carte d'identité yi sax.
Waruñu mën a dem ak Macky Sall élection 2019. Élection yoo xam ne ni ñu ko tëggee, mbër yi nga war a jàkkaarloo da nga leen a xañ, te xañ bi nga ko xañ tegoo leen ko ci yoon, ci sa naf nga ko teg ak di koy bandi. Génn leen ci élection yi, tëgg élection yi ni mu la neexee, falsifié ko, def sa victoire génn. Kooku élection warut na mën a am.
Waaw, ba tey ci biir parti PDS, ñi ngi gis ne jamono yi bari ngeen ay député fële ca assemblée, mais ñu ci bari ñi ngi wax ne da ngeen di comploter ak Macky Sall, ndax bari na yoo xam ne dafay arranger nguur gi te seen député yi dañ koy voté ànd ceeg ñoom. Lu ci mel ni génne bi ñu génnee Mimi Touré benn la ci.
Ah, loolu da nga koy dégg, mais boo xamee Parti démocratique sénégalais, ñoom yàgg nañ ci politique, xam nañ politique, xam nañ lan mooy état.
Xam nañu assemblée, xam lan mooy assemblée, xam nañ réew mi lan la war a doxee. Politique moom, kenn du ko jàngal Parti démocratique sénégalais, lu ñu maîtriser la. Boo gisee ñuy wax loolu it, loolu damaa jàpp ne ñi nga xamante ne bi seen xam-xam foofu la toll wala ñuy wax lu leen neex. Mais tekkiwul ne ñaari loi yi fi jaar yi tax ñu naan dañoo ànd ak nguur gi wala dañuy def loo xam day favorable Macky Sall. Macky Sall mosuñu ànd ak moom. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi wax dañuy deal ak Macky Sall, PDS day deal ak Macky Sall. Kenn mënu laa andil fenn.
Te dindi woo leen ko de, chaque jour nit ñi dañuy gis luy gën a
Ñi ngi koy dindi, ñi ngi koy dindi. Xañ na dañoo bëggut a déglu fi ñu koy dindee. Mais responsable PDS boo invité ci télé wala ci rajo, boo ne ko da nga dil ma, mën la yëgul fu ñu ko dilee, fu ñu dilee ak Macky Sall, te gisuñu fu ñu ko dilee, te kenn mënut a wane fu ñu dilee ak Macky Sall.
Mais ci fee
Parce que kenn mënu laa andil fenn foo xamante ne bi PDS daje na fa ak Macky Sall ñu waxtaan, wala membre Macky Sall pour ñu waxtaan ci leen dil. Kenn mënu laa andil benn këyit boo xam ne wala benn rapport boo xam ne PDS ak Macky Sall dañ ko waxtaane. Mënuñu la ci andil dara, te bu ci amoon dara.
Lu ñuy nëbbu la, deal moom lu ñuy nëbbu la, du lu naan fang.
Bu deal bi
Mais ci fee yi la ñuy gis mën a wax.
Waa, dama ne deal. Depuis 2012 ba léegi, bu fekkoon deal am na, dina feeñ. Deal dafa am fu muy yem. 2012 dafa yàgg.
Waaw.
Bu fekkoon deal dafa am, dana feeñ. Comme li ñu wax ci Mimi Touré.
Waaw.
PDS, loi bi nga xamante ne bi moo dàq Mimi Touré, PDS moo ko fi dugal, moo ko indi ci réew mi, moo ko fi wote, moo ko yóbbu assemblée. Jamono booba Doudou Wade moo nekk président groupe parlementaire.
Waaw.
Kon yow mënoo fee indi, parce que boobu PDS taxoon mu wax loolu, dañu doon def opposition, bu ñu demee ba am ay député, bu ñu demee élection législative ba am seeni député, bu ñu demee pouvoir bi day jënd député yépp. PDS loolu naqari ko. Bi mu ñëwee ci pouvoir, bu fekkonte ne bi du honnêteté, kon mënoon na ko fee bàyyi, parce que boobu moom la arrangé woon. Parce que boobu mënoon na bàyyi député opposition bi, moom mu leen di jënd di def nañ comme nañ ko doon def. Mais dañoo yóbbu benn loi assemblée, xam le ne képp ku démissionné ci sa parti wala nga bàyyi sa parti wala nga abandonné sa parti, da ngay ñàkk sa ndomba tànk député. Ñu instauré loi boobu noonu ensemble kii ci constitution bi.
Waaw.
Kon tey jii nii bu ñu demee ba yegg ci moment boo xam ne benn membre ci beneen parti wala feneen fu mu mën di jógee def lu mel noonu, ñu war koo dàq assemblée, PDS mënut a def lu dul wote loi boobu. Parce que bu boobaa day wàcc yoonam. Loolu rek la mën a def, mënut a def lu dul voté loi boobu.
Daaneel gouvernement bi.
Daaneel gouvernement bi, motion de censure bi, xam nga boo déggee, man maa ngi koy wax gars yi keroog, ma ne leen premier ministre mënuñ ko nommer. Liggéeyagul, jëlagul fonction. Mu ñëw di def déclaration politique générale am, nga ne ba pare nga ne da ngay déposer motion de censure, ci ban base nga koy teg?
Ah, parce que bari na ay budget yoo xam ne bañ fa ñëwee voté wuñ ko.
Waa.
Ay budget yoo xam ne nag voté woo ko, d'accord ci ñu jox ko ministre yi, mooy d'accord gouvernement boobu tamit. Kon buñ taxawee ne dañuy daaneel gouvernement war naa mën a
Maa ngi wax ci cadre ministre, premier ministre bi.
Waaw.
Motion de censure bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi dañ ko déposé woon, première bi.
Waaw.
Ñu ne dañ ko waxtaani wut ak ñoom. D'accord naa ci.
Waaw.
Ñu ne waa Yewwi Askan Wi, te li waroon bu fekkee nit da ngeen di ànd, da ngeen di ànd àndu nawle. Mooy intercoalition bi ñu defoon, àndu nawle moo taxoon ñu def ko.
Waaw.
Bi ñu defee ba am nombre de députés yi ñu am ba nekk assemblée, dañoo waroon di ànd ànd nawle, lépp lu ñuy def ñu yëkkatindoo du dóorandoo, loolu moo nekkoon objectif bi.
Waaw.
Mais léegi nag bu fekkee loolu am na, lu mel ni motion de censure, Yewwi Askan di ko déposé, te xam ne bu dee expérience ci loolu PDS moo leen ci ëpp expérience. Waroon nañu waxtaan ak PDS quand même.
Waaw.
Mais bu loolu amee, même bu fekkoon waxtaan dafa am it, PDS loolu ñuy bloqué réew mi pendant 6 mois wala un an, ñuy nekk ci nommaat premier ministre ak di tànnaat gouvernement ay ministre, loolu ci ministre boo xam ne jëlagul fonction, ci politique rek lañ ko def, parce que bu ñu def nit politique, politicien, parce que PDS doxul noonu. Lépp lu ñu gis loo xamante ni bii njariñu askan wi la.
Ku la laaj dépense, joxoo ko dépense, ba pare ñu ne la bu mu dem marché, nga ne déedéet na dem. Loolu mooy lan tamit?
Ci yow, ci niñ selon niñ la ko waxee.
Non.
Xam nga, PDS, comme li ma lay expliqué.
Li session yi doon am assemblée, lu leer la, dañ ko doon seetaan ñun ñëpp, dañu ñenn ñi sax dañ fay dem di assister.
Nekkul ne dañuy def Waaw.
Xam nañ ñi doon voté budget ak ñi ko voté wut. Kon buñ demee bañ ne daaneel gouvernement bi, ñu taxaw ne duñ ko daaneel tamit, nañ ñu wax li nekk ci ginnaaw aussi.
Voté budget ak daaneel gouvernement du benn.
Non, budget mooy njël li, mooy dépense.
Budget mooy njël li.
Waaw, voté loo ko nit ki yow pare na ko continuer gouverner.
Waaw, dama ne Du voté budget yi nga xamante ne bii conforme na ak li Sénégalais yi soxla.
Waaw.
Voté nañ ko.
Waaw.
Parce que PDS, comme li ma la wax, defuñu politique politicienne. Nañu nekk fi rek, lu ñëw rek ñu ne baaxul. PDS opposé wul noonu.
Waaw.
Parce que askan wi lañ fi nekkal. Lépp loo xamante dafa ñëw tey jariñ askan wi, ak fu mu mën di jóge, bu dee lu ñuy voté la, dañ koy voté mu jàll. Lépp loo xam ne day lor askan wi ak fu mu mën di jóge, bu dee lu ñuy contrôler, dañ koy contre.
Waaw.
PDS noonu lay def.
Mais nekku fi pour opposer rek. Pour ñu ne dugal nañ motion de censure bu voté wuñ ko, pour dëggal def na lii. Non, non, PDS, parce que PDS dafa am ligne boo xam ne ci lay dox. Ñun yàgg nañ ci état pendant 26 ans, ñu ngi opposition. Ñëw yow pouvoir bi 12 ans, am nañ ci expérience, xam nañ li nga xam ne mooy gàllankoor réew mi ak li nga xam ne du gàllankoor réew mi. Su amee ay clé yoo xam ne dafa ñëw assemblée pour gàllankoor réew mi, clé yooyu ñu dañ koy téye. Parce que dañu seetaan it ñuy jël réew mi di ko gàllankoor ci suñu njëriñu bopp wala suñu politique politicienne bi ñuy def rek pour opposition di ci gàllankoor réew mi. Te motion de censure boobu, bu ñu ko voté woon mu jàll, loolu gàllankoor réew mi amul benn njëriñ, parce que premier ministre boo xam ne jëlagul fonction, xamagul na li liggéey. Bu fekkoon da nga toog ba mu jël fonction ba am 6 mois sax, nga gis ne li mu liggéey dafa am ay erreur, wala ni mu ko waroon a def, wala li mu waxoon defu ko, wala doxalul, nga ne naa déposé motion de censure pour mu daane ko, ñu seet keneen. Mais comme que dafa ñëw def déclaration politique générale, jëlagul benn fonction, nga ñëw bëgg ko daaneel, loolu politique politicienne la, te PDS nag du dugg ci yooyu. Ànd bi ñuy ànd ak ñoom it, waa Yewwi Askan Wi, ànd pour njëriñu réew mi moo taxoon. Ba tey ñi ngi ànd ak ñoom, te pour njëriñ lépp lu fa ñëw boo xam ne njëriñu réew mi la, danañ ànd ak ñoom liggéey ci wate ko. Mais lépp loo xam ne dafa ñëw te du njëriñu réew mi, dañ koy dàq ak fu mën di jóge, moo xam ci Yewwi la jóge, moo xam ci Benno Bokk Yaakaar wala feneen fu la jóge.
Loi amnistie Loi amnistie bi, lu ngeen ci wax jamono yi?
Xam nga, dañuy wax loi amnistie Karim Wade. Karim Wade musta ñàkk ay droit am. Karim musta ñàkk ay droit am. Karim yëfi bandi Waa dama ne Ci laay bëgg a ñëw pour expliquer la.
La moo tax mënul bokk ci élection yi tamit.
Karim musta ñàkk ay droit am. Yëfi bandi bu Macky Sall ak nguuram def moo tere Karim Wade bokk ci élection. Suba bu élection amoon Sénégal, Karim Wade dafa am droit pour bokk ci élection yi. Te mën na cee bokk, amul dara lu ko ko xañ. Dama lay rappeler, parce que cour bi nga xamante ne bii moo daan Karim Wade sax, cour exceptionnelle, cour boobu mënta daan kenn pour mu ñàkk, nga ñàkk say droit civique ak civil, mënulu koo xañ. En plus, boo rappelé woo, bi ñuy àtte Karim Wade, dañ ko tuumaaloon ñetti mbir. Dañoo waxoon ne Karim Wade dafa def détournement de deniers publics, mooy ku sàcc alalu askan wi. Yaa ngi dégg?
Effectivement.
Ñu ne Karim Wade dafa def corruption, dafa ger ay nit ci askan wi pour am ci alal. Ñu ne Karim Wade dafa def enrichissement illicite, mooy alal joo xam ne xamuñu fu mu ko jëlee. Biñ koy àtte, arrêt bi, bi ñuy juge bi di wax kero, dafa wax ne ñetti mbir yi ñu doon toppee Karim Wade, dàq nañu ñaari, mu ne dàq nañu détournement de deniers publics. Gisuñu Karim Wade fu mu sàcc alalu askan wi ba am ci alal ci yi mu seere woon. Mu teg ci ne gisuñu it, dàq nañu corruption, gisuñu fu mu ger kenn am ci alal mbaa ñu ger ko fa mu am ci alal. Mu ne kon benn mbir la ko cour bi toppee, mooy enrichissement illicite. Gis nañu alal joo xam ne njortu nañ ne moo ko moom te xamuñu fu mu ko jëlee. Cour bi daan na ko ci 6 ati kaso, alamaan ko ci 138 milliards. Daal ne procureur général bi demandé woon na pour ñu nangu ay droit civique am ak droit civil am. Mu ne mais loi bi ñu ko daan may ñu nangu ay droit mi, mu ngi dese ak ay droit am. La lendemain bi ñu xëyee, ministre de la justice bi fi nekkoon, Sidi Kaba, moo def conférence de presse. Xamal Sénégalais yëpp ne leen yéen ñi doon wax procès bi procès politique la, bu doon procès politique ñu nangu ay droit am. Mais Karim Wade, bu élection amoon suba, bu ko neexoon bokk. Bande yaa ngi fii, kaset yaa ngi, son yaa ngi fii, nañ leen ko génne ñu xool. Kon tey bu ñu demee ba 2019 élection war a am, Karim Wade déposé candidature am, dem bindu ji ci liste électorale bi.
Ginnaaw loolu am na loi bu ñu yóbbu assemblée.
Mooy parrainage bi. Bi Macky Sall di def parrainage, loi parrainage bi mu ko yóbbu assemblée, ci la tëggaale pour être candidat il faut être électeur, mooy da ngay am carte électeur. Loolu mooy jëfi bandi ji.
Waaw, effectivement.
Ci lañ ko dëxëñaale ci biir, ñu yóbbu ko assemblée, ñu wate ko mu jàll. Jëfi bandi ci gën a nekk bandi, bi Karim Wade bindu ji Koweït, delluwaat Qatar. Yaa ngi xëy fi ministre Aly Ngouille Ndiaye moo xëy fii ne radié nañu Karim Wade ci liste électorale bi. Radié. Yow ban ministre kan moo am droit? Yow mii nii nii, bu fekkoon dañ la war a radié ci liste électorale bi, nekkul ne ministre bi mooy xëy dénoncé ko du ko wax, dafa am fu muy jaar ci yoon.
Waaw, ay procédure.
Ay procédures yu muy jaar. Mais nit nga xëy ne yow radié nga ko ci liste électorale te amoo fenn foo ko teg. Radiation boobu moo yëfi bandi la, moo njëkk te nekkul la. Moo tax ma ne Sénégal bu nekkoon réewu dëgg wala réewu droit, 2019 élection waru fi mën a am. Ci noonu ñu ko defee Karim Wade, ci nañ ko defee Khalifa Sall, ñëpp seetlu nañ loolu. Léegi kon Macky Sall kese mooy ki tere Karim Wade bokk ci élection yi. Karim Wade amul benn droit wala benn loi bu ko daan, bu ko xañ candidature am wala mu xañ ko carte électeur am, amul. Ku dul benn nit, Macky Sall mi def buuram di bumi ci réew mi, ñu koy seetaan muy def lu ko neex. Yëfi bandi kese la, mais du dara.
Mais ñuy wax ne bëgguñu amnistie, li ñu bëgg mooy révision procès, ñu attewaat ko. Est-ce que tamit loolu du doon beneen procédure aussi?
Waa, loolu beneen procédure lay doon, mais état bi la neex, bu ko neexoon mu def ko suba.
Ah, mais atte ku mel ni Karim Wade nag kenn du du loo xam ne da ngay Waaw.
Ma ne nañu réviser procès bi. Attewaat moo xam fa ñu yem, nañu réviser procès bi.
Waaw.
Parce que ñoom fi ñu ko attee, amul benn cour bu ñu dem ci àdduna fu ñu fekk kalaame foo xam ne newuñ ne état bu Sénégal moo tooñ Karim Wade. Na ko delloo ay droit am.
Waaw.
État bu Sénégal moo tooñ Karim Wade, na ko delloo ay droit am, na ko dàmp. Am na ci ñoo xam ne sax dañ ne na ko dàmp, na ko jox ndàmpaay. Cour yi ci àdduna bi, CEDEAO, Nations Unies, Monaco, France, amul fenn benn cour boo xamante ni attaque nañ fa procès Karim Wade ak nguuru Sénégal boo xam ne du Karim Wade la na gagné. Benn cour bii ci Sénégal kese nga xam ne mooy cour CREI yi kese nga xam ne Macky Sall moo ko tëgg. Tànn fa ay magistrat am ya ko neex yóbbu fa.
Waaw.
Tànn fa ay procureur am ya fa neex yóbbu fa. Ñu tëggab seen loi na leen neexe, atte ko na leen neexe, condamné ko na leen neexe, kese moo ci condamné. Waaye cour boo xam ne day dox ci yoon bu condamné Karim Wade amul. Fan nga gis ci àdduna bi fi jamono toll ak fi droit de l'homme toll, ab cour sans appel, atte bu amul appel?
Waaw.
Loolu moo gën a métti. Karim Wade liñ ko teg amul benn mbindeef buñ ko teg ci àdduna ci injustice. Te benn nit moo ko teg, Macky Sall, ngir bëgg di conserver nguur gi, di gën di fi toog. Jàppoon ne ki ko war a mën a xañ nguur gi mooy Karim Wade, waaye.
Waaw, temps baa ngi dem, ñu dem ci actualité nationale li nga xam ne mooy xew jamono bi ci dëkk bi. Jamono bii nag kenn mënul wax te tuddoo kii di Ousmane Sonko. Yow yaa ngi dëkk fii nga xam ne mooy Touba, fan yi mu ñëwoon fi, ñu amoon fi benn rassemblement boo xam ne ñu ngi ko doon waajal fële ca Mbàkke, préfet bi interdit ko ba ay jàppante am ci, jàppante yi dem ba laal biir Touba. Ndaka nga gisee loolu nga xam ne xewoon na fi jamono bii?
Ah, boobu loolu moom dinaa ci wax ci ñaari facette. Benn bi ci politique, bi ci des ci waa Touba ak dëkk bi ak sëriñ bi. Bi ma la ciy njëkkee mooy ci politique.
Waaw.
Jëfi bandi la ci ñaari parti yépp. Muy parti opposition, muy au pouvoir.
Waaw.
Te nag kenn rek mooy responsable, mooy Macky Sall. Jëfi bandi, parce que jëfi bandi la def, ñu tontoo ko tontu bandi. Dafa def jëfi bandi.
Waaw.
Pouvoir bi ñoo def jëfi bandi. Opposition tontu leen tontu bandi. Moo tax ma ne la ñaari jëfi bandi yépp la. Ndax li waroon a am bu amoon, kon tey loolu du am.
Waaw.
Parce que bi ñu déposé pour demande autorisation pour seen méga meeting, bu ñu ko autorisé woon, kon loolu lépp du am.
Mais ñu ne dafa manqué benn signature.
Ñu ne ci li ñu wax. Ñu ne dafa manqué benn signature, ñi ne manqué benn signature.
Waaw.
Ak lu ca mën di xew, duñ ko mën a nangul ne dafa manqué signature. Parce que dafay am ay yoon yu mel noonu yu fiy am. Mu di ko bañ, di ko interdire ba ay coow du ci am. Kon tey sax mënuñu layal ne dafa manqué benn signature wala leen, mënuñu koo gëm. Ci Macky Sall ci réew mi yu mel noonu mënatu cee wax lu ñu gëm. Parce que da cee def defin yoo xam ne lam waxoon ne moo tax mu def ko, alors bañ demee ba ci biir gisuñu loolu lépp ay neen la. Kon duñ ko gëm.
Waaw.
Kon moo tax ma ne la jëfi bandi la def moom état, ñu tontu ko tontu bandi. Moo tax réew mi fi mu toll nii, parce que Macky Sall daf ñu yor yoru bandi.
Waaw.
Boo gisee opposition bi, désordre bi ci am nii ci réew mi, ñi naan saaga yeeg xeer yeeg yépp, lépp Macky Sall la. Parce que nit ñi soo leen naxee, fen leen, fenaat leen, naxaat leen, naxaat leen, mënatoo wax lu ñu gëm. Lépp loo leen wax dootuñ ko gëm.
Effectivement.
En plus bu fekkee dañoo dem ba xool ne yow gëmoo yoon te doo doxal yoon te doo def yoon, léegi ñoom duñ jéematee jaar ci yoon. Léegi yow loo defati dañuy diima jaar ci ñall wi, jiima sànni xeer, parce que loolu lañu am. Parce que comme que Macky Sall nekkul nitu yoon, du doxal yoon, xamul yoon. Moom li ko neex rek la xam. Léegi nañ koy tontu tontu boo xam ne tontu bandi la. Opposition bi boo gisee nit ñi, parce que yow boo jotee ñoom loo lu mën di xew, soo demee ñoom ñooy am dëgg. Léegi li fi des ñoom ay saaga ak sànni xeer la ñu am. Loolu moo tax li am Touba fii, ma ne la état Macky Sall mooy responsable mag bi, pouvoir bi. Lépp ñoom, malgré tout jëfi bandi la, waaye lépp moom. Parce que li waroon a am bu amoon lii du am. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee Touba.
Waaw.
Damaa bëgg ñu bàyyi xel Touba ak lu mën di xew. Politicien bu nekk ci opposition, bu mu leen dig wala ñu am ci moom yaakaar benn ba tax ñu jënde ko daray Serigne Touba ak wormaay Serigne Touba ak dëkk bi ak lu mu mën di doon, kooku lu mu leen ak lu ñu am ci moom yaakaar, Politicien bi nekk au pouvoir, bu mu leen defal dara wala mu dig la wala mu bañ fees seen bët, bañ fàtte Serigne Touba ak fàtte dëkk bi ak fàtte war may dëkk bi. Lu man di xew, bu ñu fàtte ñaar yooyu noonu. Ndax ñoom politiciens dañ fiy ñëw, dañuy jàll, mais Sëñ Touba mi ngi fi. Te du fi jóg, fi lañ koy bàyyi. Ku fi ñëw fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi, te ñoom dañuy paas. Parce que boo xoolee 2011 rek yàggul. Ñu ngi foon fii di xeex xeex bu mel nii. Tey ki ñu ko doon xeexal ba mu jot ci parti, tey moom lañ jàkkaarloo ma di xeexaat ak moom. Kon ñun Sëñ Touba daf ñoo defal loo xam ne moo ñu gënal lépp. Te moo ñu war a gënal lépp. Moo tax lu man di xew war nañu sàmm ormay dëkk bi. Moo tax doxalin boobu ñu doxalee ca jumaa ja, loolu moom rafetlu wuma ko. Ak lu man di xew war nañu sàmm war may dëkk bi. Sëñ Touba fu mu tëdd foofa ñu sàmm war ma jooju noonu.
Doxalin bu comme bu mel nan?
Maanaam doxalin woo xam ne bu pacifique.
Ma li nga xam ne def nañ ko jumaa ji, li ngay wax ne doxalin bañ dafa
Pas lu koo xamante maanaam comme lañ fa nekkoon di yuuxu.
Jërëjëf Sëñ Touba.
Ay yuuxu politique yi.
Maanaam jërëjëf Sëñ Touba.
Même bu fekkee jërëjëf Sëñ Touba, mën nañ ko wax ci terme boo xam ne jërëjëf Sëñ Touba. Mais terme bi terme politique la.
Pourtant yow sa leader Abdoulaye Wade tàccu nañ ko ba ci jumaa ja.
Waa, déggal na, man loolu du ku ko man di def. Rafetluwuma ko. Man jumaa ja dama bëgg lépp luy jëm ci wàllu politique ak wàllu caaxaan ñu génn ko fa, la jëm ci jumaa ja ak la ko wër. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que
léegi yow da nga bokk ci ñi gëm ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee, comme ñi wax naan dafa xotti war may Touba, yow da nga bokk ci ñi gëm loolu tamit?
Non, gëmewuma noonu. Dama la wax naa la baax bi, nee naa la lépp lu ci mën di xew, responsabilité bi état la. Parce que bu fekkonte ne
Non, ci alentour jumaa ji, ndax gis nañ bi loolu jàllee, waa Benno Bokk Yaakaar def benn conférence de presse, wax ci yañ ci wax yépp ne xew na fi ci
Non, waa Benno Bokk Yaakaar moom seeni wax dara laa ci teewul, parce que ñoom ñëpp a yem. Waa Benno Bokk Yaakaar moom nitu dëgg amu fa. Dañuy wax lu leen neex rek. Waa Benno Bokk Yaakaar moom seeni wax ci loolu du ma ko déglu. Parce que ñoom dañ ciy bëgg a jàll defaale porox ndoolu politique, bëgg caa jaare, bëgg caa xasaale ñenn ñi, bëgg caa defaraale seen affaire. Loolu kese la, mais duñ ca wax li nga xam ne carrément mooy dëgg. Man cadre boobu li ma ci wax, waxuma ci boobu, dama ci wax naa la, dama ci doon wax ci ñaari facette. Benn bi politique la, benn bi loo xamante ne bii maanaam sama diggante sama bokki taalibe yi dëkk ci dëkk bi. War ma bi ñu war a jox sëriñ bi. Mais nekkuma fa di wax Sonko dafa xotti war may sëriñ wala xotti ko wala, mais ñun ñi nekk ci dëkk bi te yaakaar Sëriñ Touba te bàyyi suñu dëkk bàyyi, ñëw fekk Sëriñ Touba ci dëkkam ngir yaakaar ko ak wóolu ko. Ma ne ko war ma jooju bu ñu ko jëndee kenn, bu ñu kenn ku nekk ci opposition bu mu ñu dig lu tax wala ñu am ci moom yaakaar ba tax ñuy ñàkkee war ma jooju sëñ bi. Ku nekk ci pouvoir bi kasaalika la même chose, bu mu ñu wan wala mu defal ñu lu fees suñu bët bañ fàtte sëñ bi lim ñu defal ba koy manqué war ma. Ma ne lu mën di xew nañu bàyyi war may dëkk bi, nañ koy bàyyee sëñ bi, nañ koy jox warmaam ba mu mat sëkk.
Naka nga gisee projet yi nga xam ne mi ngi ci ginnaaw, mi ngi ci ndoddu Ousmane Sonko, muy ñaari projet yi nga xam ne am na ko ak justice, moom muy wax ne dañ ko cee bëgg a éliminer, comme niñ defoon Karim Wade ak Khalifa Sall? Waaye tamit ñim jàkkaar lool nee nañ dina dem ak moo dina wuy ji justice ngir justice tranché. Léegi yow ban gis-gis nga am ci diggante projet yooyu nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ak justice?
Boobu li ma la si wax mooy daanaka junjoon naa ko sànq, man la Macky Sall, justice mënatutal tracé ci benn homme politique lu ñu gëm, lu askanu Sénégal gëm. Ndax dafa am doxalin woo xam ne boo ko xasee doxalin ak sa askan, mënatoo def lu ñu gëm. Doxalin bu ñaaw bi mu doxalee ci Karim Wade ak digganteem ak Karim Wade, def ko ci digganteem ak Khalifa Sall, moo tax mënatu la dogal ci Ousmane Sonko justice wala mu wax ci lu ñu gëm. Bee ba mu noppi. Te bu jàppee ne day organiser fii élection yoo xamante ne bii Ousmane Sonko du ci bokk, Karim Wade du ci bokk, Khalifa Sall du ci bokk, keneen ko day nag wax lu ko neex. Li ma koy diggal mooy su bëggee jàmm, na bàyyi képp ku bëgg a bokk ci élection yi nga bokk ci, te moom mu toogee ne moom bokkul. Mu organiser élection yu transparence yoo xam ne ministre de l'intérieur du ko organiser. Mu tànn ministre chargé des affaires élection ku maandu, ku bokkul ci benn parti politique. Mu organiser élection yi, ku Sénégalais yi fal, ñu xam ne Sénégalais yi kii lañ fal, kii lañ fal. Mu doxal. Ëllëg lu ci am ñoo xam ne Sénégalais yi ñoo ko tànnoon. Waaye Macky Sall moom dootuñu nangu mu ñuy tànnal ay candidat wala muy éliminer ay candidat di indi ay candidat. Loolu moom na ko xam ne jeex na ci réew mi. Bu fekkee lu nekk ci boppam la, na ko jiima génn. Bu fekkee bëgg na génn ci Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne daf koy bàyyi ci jàmm, na def li ma wax. Sinon leneen lu mu def Day taal réew mi, parce que duñ ko seetaan bu di ko def, parce que nag moomul réew mi. Dafa ñëwoon demandé carte Sénégalais yi ñu wateel ko mu falu. Premier mandat, deuxième mandat. Matal na, na dem bàyyi ñi bëgg a bokk ñëpp, na leen bàyyi ñu bokk. Xam nga éliminé bi mu éliminé Bougane Gueye Dany, xam nga ne loolu dafa ñaaw ci ñaari élection yi passé yëpp.
Parrainage.
Ci parrainage bi. Xam nga loolu dafa ñaaw. Kenn ku ne xam ne ne Bougane Gueye Dany mënoo am élection nga am 200 nangam mille voix plus. Ba pare ngay am problème mu 50 000 voix parrainage.
Effectivement.
Loolu mënut a nekk. Parrainage bi niñ ko tëggee, loi bi niñ ko dugalee, xaw ma sax ñoom ñoo koy defee nu leen neex. Mais tegewul ci yoon. Nañ ko xoolaat.
Justice bi nga xam ne changé waat na tête yi fa nekkoon, ay Amady Diouf ak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci justice bi fan yi ñoo xam leen te ñu leen doon joxoñ baaraamu tuuma. Waaye dafa mel ni dafa yëngalaat carte gi. Naka nga gisee lool?
Loolu yépp muy def ay pion la yu muy teg rek. Xam nga Macky Sall moom ci dam ya la dëkk, nit la koo xamante ne ay pion lay teg. Lu muy def ba candidature am bi valable. Nu muy def ba ñi muy bëgg a éliminer ñu éliminer leen, ci loolu rek la nekk. Waaye na ko bir ne lu mu mën di sensé. Bu ko neexee na sensé ñëpp, na dem tànn ci ay famille sax ñëpp mu teg leen fa. Ñoo xam ne ñëpp ay njabootam ak jarbaatam lañ, mu teg leen fa. Waaye 2024 moom li Sénégalais yi bëgg mooy am, nekkul ne li Macky Sall bëgg mooy am moom Macky. Li Sénégalais yi bëgg mooy am, te li Sénégalais yi bëgg mooy na bàyyi ñi nga xam ne ñëpp dañoo war a bokk ñu bokk. Te moom mi nga xam ne warta bokk mu dem toogee ne te organiser élection yu transparence, ku gagné ñu xam ne yaa gagné, Sénégal jëm kanam.
Ay nitam ñi ngi naan da moom mooy seen candidat ci élection yi di ñëw, yow nga naan na dem toogee.
Waa xam nga la
Jàpp nga ne loolu moo ne ci xelam tamit.
Mais dañoo doyalagul ca la ñuy ñam rek. La ñuy séddoo. Ca lañ doyalagut. Ñiy wax ñëpp du askan we leen tax di wax. Képp koo xam ne yaa ngi naan Macky Sall dafa war a nekkaat candidat 2024, day nekk candidat, day gagné. Sa poosu bopp ak sa mbiri bopp mais du pour réew mi. Réew mi ku ko bëgg te bëgg jàmmi réew mi, da nga naan Macky Sall toogal nee. Ku bëgg réew mi laa wax te bëgg jàmmi réew mi. Mais képp koo xam ne sa poosu bopp moo la ñor nag, yaa fi taxaw naan Macky Sall alors dafa war a nekk candidat 2024, dañ ko 2029, 2035, bëgg a taal réew mi. Waaye na leen leer na dara du ci jàll. Bu fekkee dañoo jàpp ne Sénégal yi moom dañ leen jàpp nooy neex ba lu leen neex de doy na. Li ñuy wax naan addada doy na.
Temps bi mat na, dañuy mujjee ci seen parti bi nga xam ne mooy PDS. Ci yan programme ngeen nekk jamono yi? Gis nañ fii ci département bi moom seen ténor yi ñi ngi fàq rek di dem post Pastef de. Gis nañ Mame Mor Sarr dem na. Bu yàggut ki leen représenté bërki démb fële ci Ndindi, moom tamit dem na Pastef. Cheikh Seck dem na. Bare na ñoo xam ne daal fi mu toll nii ñi ngi leen di quitté di dem. Yéen ci lan ngeen nekk jamono yi?
Waa dëgg la, comme Parti démocrate Sénégal loolu moom luñ fa tàmm la. Nekkul loo xam ne miinuñu ko, chaque jour nit ñi dañuy génn ñu tëj parti yëpp sax noonu lay demee li ci ëpp. Daanaka maanaam nit ku quitté parti moom loolu jaaxalul waa parti bi. Ñun ci li ñu nekk nag fan yi, boo gisee parti bi, maa ngi dégg sànq sax ci rajo beeg revue de presse bi ñuy wax naan parti bi temps yi mobilisé wul, dafa sedd, dafa demee. Instant bi dañoo nekk ci vente de carte yi ak monter secteur yi. Parce que dañoo jëm ci congrès général. Dañoo jëm ci renouveler waat base bi yëpp, section yëpp ci lañ nekk. Boo gisee man fi may wax ak yow ni Touba ci njaayam carte mi laa nekk nii. Maa ngi préparé pour monter secteur yi ci koñ bi fii ak yeneen koñ yi ci Touba. Ñëpp ñi ngi ci nekk di liggéey, ñu mel ni ñoom Xaadim Taal, ñu mel ni ñoom Sëñ Fallou Ka, ñëpp a ngi ci base bi di jaay carte. Moo tax département yi, commune yëpp ci loolu lañ nekk. Moo tax te lu ñoo mobiliser ak dem ci télé yeeg rajo yi di wax, parce que lépp temps yi instant bi ci la ñu nekk di liggéey. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Mais bu ñu paree ba def ba renouveler sunu base, ba sampaat sunuy mbër, def sunu congrès général, ba renouveler waat base parti bi yëpp, danañ ñu gisaat incha allah ak facette ak beneen doole boo xam ne danañu xam ne Parti démocrate sénégalais yeneen yu bees.
Yéen a moomoon Touba de tamit mel ni temps yi moom ñàkk
Touba incha allah mi ngi ci suñu loxo ba léegi, bay njaayum carte mi rek.
Fi mu toll nii moom génn na ci seen loxo, mi ngi ci Pastef moom.
Waaw, ci wax.
Ak ci jëf.
Waa ci Waa ci élection yi, xam nga ñun dama laa wax ne la Parti démocrate sénégalais li mu dund, benn parti bu ko dund ci Sénégal wala ci àdduna buy amati 10 personnes amul.
gis nañ élection yi. Effectivement.
Yow umpale woon ne depuis 2012 ba léegi Parti démocrate sénégalais ci jafe-jafe la ñu dëkk. Ñu leen di bunduxatal seen jiit bi ñu yaakaar pour mu war na jël parti bi. Ñu jël ko tëj ko kaso, tuumaal ko, génne ko dëkk bi, exilé ko ci Macky Sall. Seen leader yëpp Ñi nga xamante ni bi ñenn ñu xupp nañ leen ba ñemeetul ñoo wax, ñenn ñu xëpp nañ leen, mooy dañ leen a jënd. Ba nga xam ne ñépp daanaka dem nañ, ñii ci pouvoir, ñii ña nga toog seen côté. Parti bi nekk ci jafe-jafe yooyu ak difficulté yooyu, terewul malgré élection bu fi am, organisé wu nañ bokk ci élection yi ci organisation bu jaar yoon, malgré seen leader nekku fi. Te élection yi fi nekk yépp, bu ñu ko demee commencé ci 2017, élection yi fi législatif yi fi jaaroon, ñoo jëloon deuxième, ñoo amoon groupe parlementaire. Élection 2019 présidentielle, gis nga ni mu demee, amuñu candidat, xeex nañ ba sonn, malgré réew mi xañ nañ ñu Macky Sall, xañ nañu suñuy droit. Ñu toog bi nga gisee élection locale yi fi ñëwaat, li ñuy manqué manqué suñu leader, terewul organisé wu nañ bokk ci élection yi ba jël troisième. Élection législative yi kasaalika naka noonu. Kon mu lay leer ne kon parti baa ngi dund. Bu fekkonte ne bi liggéeyuñ wala parti bi dee nag, kon doo am 10 personnes yu topp ci parti, parce que jafe-jafe bi ñu dund, amul benn parti bu koy dund ci àdduna di exister.
Effectivement.
Kon nga xam ne jàmbaar lañ.
Jërëjëf.
Dañoo jàpp ne liñ naan xalu ndéef gëmm na waaye fayul.
Waaw.
Waaw, mais incha Allah li ci kanam danañu xam parti bi dee na wala deewul. Ñi koy wax moom nañ leen toog déglu. Xam nga lu ne ci gannaaw moom moo neexut a layal, waaye ne ci kanam moom neex naa layal.
Waaw, l'avenir nous jugera. Dañu lay gërëm, suñu Omar. Waaw, dañ lay bàyyi kon nga joxe sa mot de fin rek.
Waa Waa, sama mot de fin bi ma ci li ma ci bëggoon a wax mooy damay dégg ñiy wax naan Karim Wade na ñibbisi, moo fa téye boppam.
Tàggoowaale.
May wax sénégalais yépp ne leen Karim Wade, ndigal moo ko génne kaso yóbbu ko Qatar, mooy ndigalul sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, mais du coobareem. Macky Sall topp na 6 mois Karim Wade pour mu signer grâce pour mu génn. Karim Wade lànk, mu dem ci sëñ Sidi Muxtaar di fa ñaan ba sëñ Sidi Muxtaar ñaan Karim Wade ci ndigal, ci ay kàddu yu Macky Sall wax sëñ Sidi Muxtaar, te lam ko wax du dëgg. Lam diggante woon moom, lam waxante woon moom, dara la ci defal, mu war ay kàddu yu sëñ Sidi Muxtaar. Karim Wade nangu grâce boobu ci ndigalal sëñ Sidi Muxtaar, dem Qatar ci ndigalal sëñ Sidi Muxtaar. La preuve mooy bi ñuy génne Karim Wade kaso, doomi sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Moustapha Mbacke, taaw sëñ Sidi Muxtaar, moo ñëw Dakar ànd ak Madické Niang, ñoo dem Rebeuss fekk fa Karim Wade, defal ko passeport diplomatique ak ñamu àndaloon. Bañ fa jógee, ñu ànd ak moom ñëw kër sëñ Sidi Muxtaar gi ci Colobane. Ba guddi mu ànd ak moom yóbbu Karim Wade ba aéroport, mu dugg ci avion mu dem. Karim Wade demul Qatar lu dul ci ndigalal sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, mais du coobareem. Bu doon coobareem, ci réew mi fii lay des. Karim Wade kenn gënu ko bëgg Sénégal, kenn gënu ko nekk Sénégal, kenn gënu koo am ambition ci Sénégal. Mais dafa topp ndigal, dem génn kaso, dem Qatar. Ka nga xam ne moo taxoon ñu ñaan ndigal def ko wor ka mu diglante woon muy kilifa gi. Te maa ngi interpellé sëñ Moustapha Mbacke, moom sëñ Sidi Muxtaar xam na ci dara, ndax moo nekkoon di dox entre sëñ Sidi Muxtaar ak Karim Wade ak Macky Sall. Moom bu dégloo li may wax, xam na ne Karim Wade ci ndigal la dem. Sénégalais yëpp na ñoo xam ne Karim Wade demul ci coobareem. Bu doon coobareem, du mës a génn réew mi. Mais dañ ko tooñ, sëriñ bi jox ko ndigal mu dem ci, malgré kaddu yu Macky Sall wax ak sëñ Sidi Muxtaar, te gëmul la mu wax, war la mu wax. Sëñ Moustapha moo sëñ Sidi Muxtaar génn naa doon, Macky Sall war ay kàddoom. Mais incha Allah, exil boo gis am na retour.
Waaw, dañ koy sant muy Omar Kane, responsable PDS Touba. Ñi ngi koy sant di ko gërëm, di ko bàyyi mu tàggoo, su ko defee ñu jeexal waxtaan wi.
Waa, jërëjëf, maa ngi am mbégte ci dalal bi ngeen mu dalaloon ci kër gi, ci waxtaan yi ñu doon waxtaane réew mi ak parti bi ñu bokk, rawatina Touba Mbàkke, dëkk bi ñu dëkk. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte ak contentement ci waa dëkk bi, di sant sama waa parti, di sant sunu njiitu mouvement Karim Président, muy Amina Sakho, muy liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Depuis 2012 ba léegi toogul, noppaluwul, mi ngi ci parti bi di liggéey, di xeex ci mouvement bi ngir Karim Wade. Di sant membre MKP yëpp, rawatina Touba ñi fi nekk, responsable yi fi nekk, ñu mel ne ñoom Moussa, ñoom Anta Gueye, ñoom sëñ Fallou Ka, ñoom Khadim Tall, ñoom ñëpp nekkal fi parti bi, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoom ñëpp di leen gërëm.
Effectivement.
Di am mbégte bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax. Xañ na li ñu bëggoon a wax lépp sax xajul ci émission, mais xam naa beneen yoon ñu gën ko yaatal, parce que am na leneen lu bëri lu ñu bëgg a expliquer pour réew mi ak waa Touba, rawatina karimiste yi gën ko comprendre.
Mais beneen incha Allah dinañ ci gën a indi ay leeral. Ñu ngi kontaan bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Wa rahmatullah.
Di ko sant, di ko gërëm ci ni nga ko waxee. Temps bi moo mat, waaye bari na question yoo xam ne dañ koy dagg, moo tax ni mu waroon a gën a leeree sax mën naa ne dañ leen koy jéggulu, di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.